Wa man yaamal ku jëf misqaala darratin kem aw sangaleñ xayran ci aw yiw yaraxaw mu gis ko. Da koy dëgëral li weesu léegi mooy jëfi yaram sax loo ci def tamuy lu baax lu mu tuut tuut daañu la ko fay. Daa wante ne kon tawxiid bi nga xam ne mooy wéetal Yàlla te moo gën a rëy jëfi cër. Moo tax kon ku xës gëm moom du sax mukk ci sawara wéy. Wa yaxruju dana génn min haa ci sawara wa bi shafaxati nabi ci ramu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Man ka nga xam ne shafaa ramu na laxoo ñeel ko min ahli kabaayir ci ñuñ bàkkaar yu màgg yi min ummatihi ci xeetam wi. Ba tey nee na xeetu yonante bi ko ci xam ne jàgg na yoon, maanaam mooy na ba mu tax koo dem sawara itam, bu ko yonante bi tinoo rek Yàlla tin ko. Bu ko ñenn ci ñu baax ñi tinoo sax, ñi ki yonante ci des mbaa ñu baax ñi des sax ba tey bokk na ci li tax Yàlla tin koo ga. Wa anna Allaha war na noo gëm ne naka Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp li yelul ci moom. Xadd xalaqa bind na aljannata ajjana fa ahaddaha te mu xaroo ko. Xaroo mooy waajal, ñu wax préparé. Daara xuloodin muy këru béel, béel mooy sax di wéy. Li awliyaa'ihi ñeel ay xeejam. Wa akramahum te mu teral leen fiiha ci àjjana bin nazari ci xool ga ilaa wajhihi jëm ci jëmmum ji alkarimi ji aji tedd. Ne bokk na ci pas-pas lislaam nga gëm ne àjjana am na, sawara am na. Àjjana di këru teraanga goo xam ne Yàllaa ko waajal lool lool ak xéewal di ko xaaroo ñi ko gëmoon tey topp. Te buñ ca duggee na leen teralaat beneen teral bu gën a rëy booba mooy ñu xool jëmmum ci tedd ji. Te neen ñu xool jëmmum ci tedd ji sax moo gën a neex jëmmi àjjana ja. Wax moom àjjana jooju allati mooy ja nga xam ne ahbata wàcce woon na min xaa tukkee ca moom aadama nabiyahu kat yonanteem wa xalifatahu tey wuutaatam ila ardihi jëm ci suufam si bi maa ci la nga xam ne sabaqa jiitu woon na fii saabiq ilmihi ci aji jiituy xamam nga. Àjjana ji mu lay tudd nee na ca la Yàlla njëkk na dëkkal aadama ak Hawa, may leen ne leen leen neex xéwloo leen ci àjjana ba mu des garab gee bu leen ko jege. Bañ ko jegee nag mu daal leen di wàcce ci suuf ndax mooy nañ ko waruñu ko woon a def. Waaye loolu bul defee ne Yàlla bam naa leen bu leen lekk ci garab gi daa xamutoon ne daañu ci lekk. Ah kay xamoon na ne danañ ca lekk, te buñ ca lekkee la ci topp mooy mu wàcc leen ci suuf. Mooy Yàlla bokkut ak mbindeef. Mën naa am nga ne gone gi tëddal ci lal bii, fekk boobu dangaa defe du ci tuur ndox, waaye boo ko xamoon doo ko ci tëral. Yàlla nag moom mbir mu nekk fa mu tàmbalee fa mu yem lépp lay xam, lépp lay teewandoo fi moom. Ba mu leen di wax naa bu leen lekk ci garab gi tam xamoon nañ daañu ci lekk, te buñ ci lekkee wàcc leen ci suuf mooy cay topp. Wa xalaqate mu bind annaara sawara fa ahaddaha te mu xaroo ko daara xulood muy këru béel li man ñel ka nga xam ne kafara weddi na bii ci moom. Wa alxada te mu jeng fii ayaatihi ci ay kiimtaanam wa kutubihi ak i téeréem wa rusulihi ak yonanteem. Wa jaalahum te mu def leen mahjubiina ñu di ñu ñu yiir. Yiir mooy aaye, mooy ñu làq, ñu làq an ru'yatihi walis gisam nga. Ni Yàlla sàkke àjjana muy këru teraanga ak xéewal, noonu la sàkke sawara muy këru tiis lool lool gu kenn mënta misaal. Mu di ko waajalal ña ko weddi woon nangu ñoo gëm yonanteem yi ak téere ñu wàcce ci ñoom ak i kiimtaanam. Te sax buñ duggee sawara na leen teg beneen tiis bu gën a metti sawara wa, te mooy xañ ba mu leen di xañ ñu gis jëmmam ji. Wax ne ñàkk gaa gis jëmmi Yàlla ja mooy gën a metti ci waa sawara jëmmi sawara wa ci boppam.